يا الله يا من لا إله خيره.
يا من يجيئني دواما خيره، يا الله يا من لا إله خيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأزمان، سيدنا محمد والآل، ولستجب بجاهه سؤالي. أنت الرحيم ملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز رب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مصور، غفار يا غفار يا وهاب، يا من له التفسير والإرهاب، رزاق يا فتاح يا عليم، يا خير من يأوي له مسلوم، خافض يا باسط يا خافض يا رافع يا خير مجيء يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا خير مجيب دعيا، حكم يا عدل لطيف يا خبير، حليم يا عظيم إنك الغفور، شكور يا علي يا كبير، لك علي الشكر والتكبير.
Jëwrin, mu mel ni ci subaak tey ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan ànd ak soxna yi ñu ne ci safar gi. Taw bi taw suñu kaw, mais taw feex la, ndax ku xool borom safar gi la mu daj, doo sax jàmbat, doo sax yokkat wala ngay wax taw beek ni mu demee. Dañuy bàyyi sama yaay booy bi, soxna Ngoone, mu wax ñu nu mu dundee tey bis bi ak mbégteem ak safar gi. Yaay Ndumbe, bismillah.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay ziar. Ah, tey moom bésu mbégte la, ndax ñu ngi fi egg si suba muy taw rek, waaye ñu ànd koog mbégte, ndax xam ne sëñ bi daj na lu ne. Kon buy taw ñun defe naa ne mbégte la ci ñun. Ñu togg togg, dajale suñuy dërëm ñun ñëpp, togg suñuy togg, togg suñuy añ, ceeb ginaar yu baax, togg suñuy vermicelle, suñuy pomme de terre, maanaam defar nañ lépp daal. Togg gee na fi gaañ, jus yaa ngi fi gaañ, beñe yaa ngi fi gaañ, lépp rek ngir jox ko jaam yi rek ñu bége.
Bég tey bégale, loolu la sëñ bi woote.
Sama yi sax mi ngi jóg ndax xol bu sedd. Dañoo bég, dañoo bég, barki Serigne Touba, mbég gi ñu bég moom mënuñu koo wax. Boo xoolee suñu kanam yi sax xam ni waaye xol yaa ngi nux nuxi. Jërëjëfati Serigne Touba, yàlla nañ sax ci liggéeyam ba faw, yaa koo ànd ñun waa Jawaabu Soxna Penda Diop nag di ko liggéey ba àjjana, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Billaay dañoo bég.
Nañu bàyyi ak ndaw si nga xam ne tey ceeb bi ñu fi xewloo si Amatulaay bi moo ko togg, soxna Ndong.
Waaw, macha Allah, ndax fi nekk nii ku ñu gis rek xam ni ñu ngi dund ci mbégte moo xamante ne xamuñu jeexintal bi, te Yàlla bu mu am. Ndax itam man c'est la première fois ma safar ak waa Jawaabu Soxna Penda Diop, muy safar boo xamante ne safar bu mucc ayib. Si suba ba léegi ñuy dund mbégte bi nga xamante ne sëñ bi moom la ñu digal. Jàng nañ fi alxuraan, durus nañ fi ci xasida yi, te itam ñu ngi ci waañ bi di def xitma bi. Kon loolu sant Serigne Touba rek moo ko waral. Instant bi xol yi dañoo sedd lool. May sant waa Jawaabu, di wax nag mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi si àddina bi di ñu seetaan, bu ñu bëggee jàng, jàngale, yar ak teggin, nañ jokk ci Jawaabu Soxna Penda Diop, ndax itam tawféex rek la, barke Serigne Touba.
Tawfeex kese la, tawfeex kese la. Kon nag gaa ñi fax leen, jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëfati.
Gaa ñi fax leen, woote ba jib na, ku addi joxe addiya raw, ndax ci weer wi lañ daan boole nattu ya tey ci kawam. Bis mu toog di xaar saa borom ni ko jógal, nattu ya jeex na. Kon nag jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaraw rakk Sidi Ibrahima Fall, Lam Fall Babil Mouridine, may sa bige Kumba Fall, borom faraxati jandeer, Amadou Fall Sayer Ndiaye, Biram Njabi nga ca ngaay, góor jëgg Fall, Baye Lala Fall, Fall Yasin daar mi ci mbuur. Ñu ngi Nag ak jëwrin secrétaire général muy Soxna Mati Saliou, am Pastef lool ci liggéey bi, doon it jàmbaar. Kon nag nañ ko jox kaddu gi mu wax li nga xam ni xalaat bu rafet bi ak ni mu leen dikke ba ngeen am tawfeexu. Chaque événement rek ngeen innové, chaque événement ngeen def loo xam ne koo gis ni cey. Ñu bëggoon la laaj naka la leen xalaat yi di dikkee ak naka ngeen di dajale koppar bi ba mën a réaliser lii.
Auzu billah, bismillah, asalaamaaleykum mbooloom, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tuubalaat bu baax a baax, te di jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di waxati jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Duñu tàyyi ci di ko wax. Mu mel ni comme daara ji ba mu sosoo ba léegi, ku ne xam na ne événement bu jot dinañ ci def li ñu mën ak li ñu mënul. Ginnaaw ba ñu xamee ne weeru safar teeru na, te ku ne murit ne bernde, te xam li sëriñ bi wax ci safar ak ngëneel yi nga xamante ne moom moo ci nekk ak màggal gi, ñu ne ah kon nag nañu dajale suñuy fukk ak suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm, ñu amal bésub safar fii ci Masaalikul Jinaan. Noonu la ñu ñëwee, macha Allah, soxna yi nekk ay jàmbaar lool, ñu dajale suñuy fukk ak suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm ngir taxawal bés bi, waaw.
Ndeysaan, mu mel ni yemb na nag bés bi subaak ba léegi, naan yi doy na, xewal yi doy na, jàmm jeg kafe gi lépp doy na. Te nag loolu rek moo tënk safar gi, mooy bég tey bégale, di togg ñam yi di ko jox jaam ñi. Kon nag nañ ko yemele fii, te Yàlla bu mu nekk suñu mujjantaluk safar, Yàlla nañ koy safar di ko safar ba aljana, ndax kat aljana xam leen ni murit Sëñ Bamba yi dañ fay jàng xasida. Yàlla nañ ko bokkee aljana incha Allah rabbi. Di ñaanal xalifa Serigne Touba xaadallahu lahul maxtaar, Serigne Mountakha Bassir, sa borom fekk aw fanam ba li mun naa la liggéeyal ma moom mu def fuuf li ci fooxo njottoom. Noonu lañ koy ñaanal rek Serigne Modou Mbène Fall. Kon nag jëwriñ, fi ñuy daanele, ñu laaj la soxna yi ku bëgg a jokk ci daara ji, comme que jàng ak jàngale la te amul góor, ay jigéen kese ci nekk, ay tout tànk, naka ngay def ba tàbbi ci daara ji ak yan charte lan lay tegal ci daara ji?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, daayira Jawaabu Soxna Penda Diop, jàng jàngale tarbi ak teggin, di ay mbooloob soxna kese. Comme ni ñu ko waxee, soxna defar soxna. Man damay wax naan suñu kii loolu la, suñu bàkk loolu la, soxna defar soxna, ndax ay femme defar femme, ndax ay soxna képp ñoo ci nekk. Ku ci bëgg a jàng, ñoo lay jàngal ba nga xam ijji fer, di la jàngal xasida Sëñ Bambay, te loolu daa nekk tawfeex nga di ci defaru, ñu di la muur nag, di la jàngal njàng moo xam ne santage wuñ la ci, laajte wuñ la ci ñaar dërëm, lu di la jàngal ak seeni xol ak seeni yéene. Ñuy wax rek, képp koo xam ne bëgg ngaa tàbb ci daara ji, mun nga ñoo jokk ci 77 294 22 94. Kuñ ci jokk, incha Allah, nañ la tegal sartu daara ji, wax la ni muy doxee ak ni ngay def ba tàbbi ci biir daara ji, incha Allah.
Kon incha Allah rabbi, jërëjëf.
يا صمد يا خادم يا من كونه رب البرايا دنيا عند الذين كوك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر، أول يا آخر أنت الظاهر الباطن الذي له المسائر.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, tey ñaanal xalif général des Mourides muy Sëriñ Mouhamadul Muntaha Mbàkke, Yàlla na saa borom guddal fanam, wéral cëram, ba mu yeggali naal bi nga xam ne moom la am yéene liggéeyal maamam ci barke Seexul Xadim. Di ko ñaanal itam xalif général des Baye Fall muy Sëriñ Modou Menda Fall, Yàlla na saa borom guddal fanam, wéral ab cëram, ba mu yeggali naal bi nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ci barke ku tedd ki. Mu mel ne waa daaray Jawaabu Soxna Penda Diop ñoo fi daje ci weer wi nga xam ne mooy xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Waa daaray Jawaabu Soxna Penda Diop nag fas yéene fee daje ngir lan? Màggal weer wu tedd wii ci lan? Ci alxuraan, xasida, waaye itam ak bernde. Ndaxte sëñ bi dafa wax ne bésam bi su jotee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek, nanga ma santale Yàlla. Te sëriñ bi dañoo dimbali, ndax li mu wax ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila dararin, nga xam ne mooy boroom njariñ gu ànd ak lor. Te sëriñ bi dañoo dimbali, li mu wax ne xaakum nasihaati fatarbaaxu lakum dunya wa uxra, na ngeen jàpp ci sama laabire, kon di ngeen tonawu àddina ak alaaxira. Kon dañuy wax jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfati Sëriñ Touba, ndax dañoo dimbali. Li mu wax ne bu dul woon ak dimbali mbindeef yi, genn guddi duma ko fanaan ci kaw suuf. Waa daaray Jawaabu Soxna Penda Diop nag ay soxna képp nekk ci, ndax li ñuy faral di wax ne góor gu màgg ju tekki dara joo gis ju ne, jigéen ju màgg ma nga ca wetam di ko xelal ci lu baax, di ko wax defal nii ak naa.
Te boo seetloo suñu borom ñi mu tudd ci Alxuraan, innamal muslimiina muslimaat la ci teg, muuminiina muuminaat la ci teg, ba fa aaya ba yam. Nga xam ne fu ñu waxee góor gu màgg, góor gu dàq jaamu Yàlla, góor gu gën a jullite rek, teg na fa jigéen. Kon jigéen dafa am cër bu rëy ci lislaam. Nga xam ne boo seetloo Xadija rek, Yonent bi salaay salaam doon na wax ne maa ngi war ci Yàlla ne jigéen ñëpp bu ñu meloon ne Xadija, ma ne jigéen ñi ñoo gën góor ñi. Kon nag waa daaray Jawaab Soxna Penda Diop, lii seen yitte dëgg mooy àgg foofu. Lii seen yitte dëgg mooy soxna yu tedd yooyu, ku ci mel ne Mariama, nga xam ne doon na jigéen joo xam ne daa kawe woon lool ci ak jaamu Yàlla. Te li ñuy naan roy ku baax taxul nga mel ni moom, waaye tax na nga raw say maas. Donte ne sax mën nañ ne soxna Mariama moomu sori na, soxna Jaara mii rek ci suñu kanam, bu ñu ko royee rek lu ñu bëgg dinañ ko am. Kon nag xam naa damay jox soxna Aram mu gën ñoo indil ci xarajte yow ma sabti saamine xasar bi li xidmatil muxtaari fi sëhri safara, indil ñu itam ci sababu aybati anna Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akunu saafian lil xawmi wa an akunu xaadiman fi dawmi. Bismillah, soxna Aram.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa sabbitil imana wal iqama wa xulqil xasana bil istiqama. Bismillah, barki borom Touba. Xam naa kàddu yi sax mënoon na fi am, ndax jëwriñ wax na ko, ndax xayrul kalaam maa xalla wa dalla. Wax li ci ëpp solo mooy ju tuut tey tegtale. Waaye nag nañ bañ di ko parax paraxee rek mu mel ni ki cax, nañ ko takki tikki toj ni koj te du raxi kacc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu nuyoo al islam, muy jàmmi Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na daan suñu kaw. Noonu lañ koy ñaanele Serigne Muntaxal Basir, saa borom fekk aw fanam ba li mu naa la liggéeyal maamam, saa borom may ko ci doole. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Modou Mbenda Fall, ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, babul muridin, babul hiya, babul janna, muridullahi, saa borom yokk ko moom it. Mi ngi mel ni ndaje mi du gan, ndax waa Jawaabu Soxna Penda Diop miin nañu Masalikul Jinaan ci xitma, miin nañu Masalikul Jinaan ci teraanga, miin nañu Masalikul Jinaan ci ay tawfeex. Muy daayira boo xam ni ay jigéen kese képp rek ñoo ci nekk, jàng ak jàngale, tarbiya ak i teggin. Mu mel ni dañoo dëgg seen ay ndëggu tànk ci yonent wala moo waxoon utlubul ilma walaw kaana bi Chine. Waaye nag ñun dañ koy traduire bu ñu neexee, utlubul ilma law kaana fii jawaabi Soxna Penda Diop. Bu ñu neexee da ngay jàngale iji, jàngal la alquran, jàngal la xadis, jàngal la xasiday maam borom Touba yi nga xam ni moom la wax mooy samay karaama, sama tukki géej gi du samay karaama, xattu yedd yi la wax. Nga xam ni ca subaak léegi soxna yi ñu ngi fi di ko durus ba safar gi tàmbaleeg léegi ñu ngi ci wàccum kaamil, am nañ ci ñeenti kaamil ak xeeb ko lool. Daara ji nag ci yitte yooyu rek la nekk, jàng ak jàngale, tarbiya ak teggin, tey di xeeñ ci lu baax, di ko gëstu, ndax ku ne xam na ni jataay bi ñu fi amaleen ci koor gi, génne seen aw ñaq dajale ko di ko jox jaamu Yàlla yi. Bi fi sëñ Muntaxa Sëriñ Tuubaa ju sotti ñëwee fii ci Ndakaaru, kazalika ne ko noonu. Bu yàggul ci ay fan dem nañu fële ca Mbàkke Kajoor def baxsu ci ki nga xam ni moom la ñu dippee seen bopp, muy jawaabu Soxna Penda Diop, muy Soxna Penda Buye Diop, di soxna bàyyi taxub Sëriñ Tuubaa, muy soxna su tedd, soxna soo xam ni royukaay la, ndax Sëriñ Tuubaa amul jot. Weer wi wala at mi 12 weer la, da koo xaaj, yii 6 fan tagg rasulullahi, yii tagg suñu borom. Kon bu jëlee xalimaam rek bindal ndaw wala bindal jigéen, am na lu mu def. Muy soxna su ko nanguloon te teel koo déggal wala teel a xamoon ni que moom kat am na lu muy doon, ndax Serigne Touba tànneef la wal moxtaar. Ñu demoon fa gëstu kan mooy Soxna Penda Diop. Ñu amaloon nag tey fii safar tombeek 4 fan ci weeru sapir mbar, ñu jàpp ko ci 7 fan ci atum gàddaay gi. Buñ dee tënk safar nag duñ fi jógee, xanaa dañ ci laa aslëf ndax dafa yaatu. Te wolof nee na li duuf ci naw yi xaju ci cin li, xanaa dañuy xool la ca dàq rek ñu jël ko. Safar nag bu dee sañ nañ ko wax, ñaari sababa taxoon Sëriñ Bamba dem ci géej gi, ndax sama jëwriñ wax na ko léegi, sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu ja wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Dem gi ma dem ci géej gi, saa borom dafa namm may xettali sama jaam ba pare nekk liggéeykatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ñaari sabab bi ñu ko teg. Benn bi sababu zahir la, mooy dañ ko booleeg tubaab bi ni ko waa ji ñu wax Ahmadou Bamba daal moo fi ne, ñu koy jox addiya, moo tax fayatuñu lempo. Tubaab ba jël si ko ci tooñ ko, Jël si ko ci noot ko, jël si ko ci yaakaar ni moo ko ëpp doole, te fekk na lañ ko jël see moo leen ko gënoon a bëgg. Ñu jël si ko ci yoor-yoor, duñ tàyyi di ko wax, mu ni mag ñi lii ma dëkkmal ku ko mës a yëkkati say wóom la yam, man nag maa ko yenu. Ca la waaye waree fas wu ñu wax awnu laahi, génn bàyyi ñaari tut tànk, Serigne Moudou Moustapha ak Serigne Fallou. Bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno ci ay tut tànk yu ndaw, nga xam ni doom ci xol la sax. Ni Cerno na nga muñ, na nga gore, dëkkmal yoon wa. Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtar fi shahri safar. Safar googee nag moo ñëw, nga xam ni bu dee sababu baatin bi sañ nañu koo wax wala sañuñu ko, ndax sëñ Bamba gone du ko xam, day mag mu jege saa borom. Dani sama suñu borom dama bëgg a takkoog rasulullahi comme ni ko waa ahlu badrin takkoo. Saa borom ni ko loolu fat na, mënatu la nekk, ndax tuur dara ko daan joxe. Mu insisté, suñu borom noonu ni ko loolu mënatu la nekk. Mu ni ko naka laay def? Mu ni ko ay nattoo fi nekk. Nattu yi nag fii hima ixtilaaf, ñi nee nan 280, ñi nee na 284, waaye ixtilaaful ulama rahma, tolloog limu Ali Imran, ñi ni limu Baqara. Muy natt yoo xam ni ay yonent lañ ko daan teg kenn kenn. Moom nag lépp la ngar dajjoo Cheikhul Khadim aka gore aka nangu. Ñu mën ci jël ay natt yu yoo xam ni teg nañ ko suñu maam Isa alayhi salaatu wasalaam. Dañ koo pendre, dañ koo croix, ni dañ koy rey. Waa saa borom lu mu bëgg dafay am, faalun lima yurid. Mu soppi ko, weccax ndiku ko keneen. Moo tax wax na ko ci alxuraan, rayu leen ko, panduru leen ko, dama ko weccax ndiku. Sëriñ Bamba def nañ ko ko li bëri bëri, pandar nañ ko, boole ko 15 nit, jox leen ay ngannaay, ni leen bu ñu wàññee ba 10 dóor leen ko bal bi. Moo tax mu ni wahaba lil wahaabu fi sulasa ma yaxjulul asara wa sulasa. Saa borom miy muccal, muccalaa kon ba muccal na ma ca noon ya ma bëggoon a faat keroog, ba dañoo mujj bale dal seen kaw. Ñu teg ci noot natt bi ñu teg suñu waa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Dañoo gas pax mu tàng lool, ñu dugal ko ci biir pax ma. Saa borom ni ko yaa naanu kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow sawara si doonal ndox mu sedd ci yonent Yàlla Ibrahima. Sëriñ Bamba def nañ ko ko ca Konakiri, gas nañu am pax ba picc sax bu dee naaw day daanu ci pax mi ndaxu tàngaay. Mais saa borom muccal ko ba keroog ndaw li ñëw ni ko Sëriñ Bamba feekat neex naa jaamoo Yàlla, moom lu ko waay naka ci suñu borom mu wuyu la, ndax moo ko tax a naw xareccu. Bu ko neexoon toog comme mi morom, waaye dafa génn. Ñu teg ko nan natt ba ñu tegoon suñu yonent Yàlla Ayuba, ay ngar ngar nañu Serigne Touba ba doo gis jëmm ji, waaye du wokkutu, ndax dafa jaayante suñu borom, dooni wuy, dooni wuyaa yooyu, dooni fu leen ma jëmee. Kon ñun nangul lépp lu ñu la joxoon. Kon lii mu am kenn mayu ko ko, dañ ko ko jaay. Saa borom dafa jaay, Serigne Bamba jënd. Ñu teg ko, tëj ko kaso comme nattu ba ñu tegoon suñu maam Yuusufa. Waaw, isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabuta, tëj nañ ko kaso moom Serigne Touba. Natt yooyu nag mu di ko nangu benn par benn, te ñu ko daan teg ay yonent kenn kenn. Kon Serigne Touba lu mu doon? Te nag bu safar gi toll woon fii, dañuy doubler nattu ya, dañ koy yokk ci ay mettit. Bis mu toog di xaar, saa borom ni ko nattu ya jeex na, santal ma, santal la mooral màggal gi. Kon nag Sëñ Bamba defe naa wuutewul fo nii folu, ndax talu ko woon bi mu génn di bàyyi njabootam googee, nga xam ni dafa mënoon a yomb ci moom te mu jafe. Ndax bi nga xamee ni waajuram bu góor wi génn na àdduna, Maam Mor Anta Sali, ñu woo ko Xadima Jaxati Kala, ni ko ñi ngi lay jaale sa waajur wa kat. Mu ni nangul naa leen ko, waaye bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbule ci buuri àdduna yi, ndax da nga am koom. Waaye la mu leen tontu mooy xaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa toxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wala su raadi xayra ilma wa diin wala su arju wala aqsa siwal maliki. Déggal Sëñ Tuubaa ci bëggam bëgg Yàlla. Déedéet, wala su arju wala aqsa, déet may yaakaar wala may ragal ku du suñu borom, ndax moom dañoo jàll yooni nii wa yun jii nii, saa borom dana ma dimbali te dana musal. Ana la ufawidu axwaali liman ajazu ala xaali anfusihim ajjal masakin. Naka laay jëli samay mbir man Serigne Touba di ko wékk ñoo xam dañoo lot sax seen mbiri bopp. Mbooloo ma xaaj ñaar, ndax ñii xam nañ dayoo buur ni mu toll. Ñu ni kii xanaa dafa dof, naka la ko buur di woowee? Mu ni du dem.
Ak fi buur toll, ñeneen ñi foogoon nañ ni ñoom rek ñoo àgg ci suñu borom ba kenn mun leen a fawxa. Booba nag xam na ni mooy xaadimul xadim, moo tax mu ne allamani rahmaani fi safina bi annani xadima zil madina. Suñu borom xamal na ma ci biir gaal gi man kat maay ramu sama jaam. Ndokk ba ñu ci bokkee, ndokk ba ñu bokkee ci njabootu ku tedd gi, ndax kat Serigne Touba géej la, loo tàng-tàng du jeex. Du ñu guddal kàddu yi sax, ñu ngi koy tuub bu baax. Dañuy jox soxna Naasi mu wax ñu ñoom it lim bi nga xam ne am nañ ko ci xasida, ndax bis bi ala daw mi na xasida yeeg bernde yi, ndax ñun ci lii la ñuy yëngu. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin, ca xidma rek la ñuy wëy, ca xidma ba rek. Bismillah soxna Naasi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillahi lazi ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwajan fa ana rabu xuluban xulfan ayunan wa samman wahtada bihi ibadu salihin. Maa ngi ziar waa daara Jawaabu Soxna Penda Diop, dina jox seen yéeguwaay bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax ci safar gi. Ah, damay tënk lépp rek, ndax xam naa ne sunu soxna yu baax yi wax nañ lépp, soxna Aram ak soxna Bousso wax nañ lépp. Waaw, damay ñëw ci limu xasida yi ñu am ak alxuraan bi ñu doon wàccee kaamil bi, di wax ni am nañ ñeenti kaamil, di lim xasida yi ñu am te di ko xeeb lool nag. Xasida yi ñu jot a am, jas bu am nañ ci benn, astaxfirullahu bihi am nañ ci ñett, lisaanu sukri am nañ ci ñaar, allahu min kulli karimin am nañ ci 100, min xa madal xabiiru am nañ ci ñaar, mawaahibu am nañ ci juróom benn, wakkaana am nañ ci ñaar, tuxfatu am nañ ci 32, jawartu am nañ ci benn, astaxfirullahu am nañ ci 10, sindiidi am nañ ci ñeent. Di ko xeeb bu baax a baax, di wax ni dañ koy wéyale, dese nañ yu baree bari. Xam naa ne taw bi moo taxoon yu bëri ñu xaw a cee tardé lool, waaye ñu ngi ci kawam, dinañ ci gën a duruus bu baax a baax. Di ci sant soxna yi ci jàpp yëpp, waa culturel yëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, man nag mënuma wax ba tax ñu jiital ma. Ah, dama leen di sant bu baax a baax a baax. Dëgg yàlla, soxna Jaara mooy lépp, mooy jiit, mooy lépp. Ah, daxaa ñu jox ko kàddu yi rek, mu jéem a tënk rek, sànni ci ay kàddu yu tuuti, te xam ñun kontaan nañ lool ci waa Jawaabu Soxna Penda. Di wax safar gi yàlla na doon ay safari safar, ñëpp di ko fekke, ñu yàgg koo feete ay at yu baree bari. Di sant sëñ Touba bu baax, di wax sëñ Muntaxa Basiru, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal sëñ Modou, sëñ Amdi Modou Menda, yàlla guddal fanam lool, moom it yàgg fi lool te wér. Di sant sama sëriñ sëñ Abdoulahi Fall ibnu Xalifa Modou Menda Fall, yàlla guddal fanam lool, yokk ko, wéral ko ci barke borom Touba.
Yàlla nee na bu ngeen jotee xibaar na ngeen ko vérifié. Yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. Daa di waxaat ni yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu ngeen taxawee ci kanam rasulullah yi, seen kàddu bu mu kawee kàddoom. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'uruun, day yàq seen i jëf. Ba mu yàgg mu ni inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi sax bàkkaar la. Wala tajassasu, boo leen xool nit, mooy bu leen sisir nit di ko vérifier ba xam mooy kan. Léeg gis koo xam ni dañ naan diw baax na, waaye da ngay dégg ñu naan boo ko luñ ba ci biir rek nekkul ku baax. Loolu yàlla du ko tere, mooy wala tajassasu. Waaye nag bu leen jëw, wala yaqtub ba'dukum ba'dan, daal ni ndax jëw mi ngi mel ni ayyuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan, ndax kenn ci yéen bëgg na moroomam faatu mu dem di ko lekk. Ñu ko dee muy nii la jëw mel. Kon ñeent yooyu Sëñ Tuubaa wax ci mujj jawaay bu soxna Penda Diop rek, ñeent yooyu nekk doy na sëkk ngeen góorgóorlu ci. Bi ci des mooy jigéen ci boppam jihaatam nekkul jaamu yàllam gu metti, du jaxaatu jigéen. Parce que jaamu yàlla, jigéen goo dégg ñu ko tagg naan ku baax la, moom day jaamu yàlla, rawat na bu amee borom kër, loola tuddul ak jaamu yàlla, topp yàlla la tudd. Mooy diw daa mën a julleeg, day fanaan naafila ak mën a durus, topp yàlla la tudd. Parce que loolu waru gar la ci nit ki mu jaamu yàlla. Mais jaamu yàlla mooy noo doon jaamu yàlla ci sa borom kër ak sa mbokki borom kër ak nit ñi, ndax wormal nga leen, ndax daawoo leen ŋàññ, ndax daawoo leen xas, ndax mosoo ci wax kenn lu ñaaw. Yooyu mooy jaamu yàlla. Loolu tax ñu xam mbaaxu jigéen. Yooyu nag mu nit ki jigéen bu ma nee fanaane jaamu yàlla ba asamaan set te baaxul ci ay dëkkandoom ak jaamu yàllam, yàlla du ko gis. Moo tax jigéen war a góorgóorlu. Moo tax mu ni woon wal ta'lami anna jihaada niswati fi taatil aswaaji doona mirya. Na ngeen xam ni jihaatu jigéen mooy topp borom këram.
Mooy topp borom këram. Nee na fu ko borom këram gërëm rek Yàlla gërëm ko, waaye nag borom kër gu Yàlla gërëm la ñuy wax. Waaye boo amee borom kër, bu xool ci ba xam ndax Yàlla gërëmu ko, defal sa warugar rek. Moom bu la gërëmul, Yàlla lay gërëm, Yàlla moo lay gërëm. Moo tax dunduk Soxna Jaara gi ni mu riise war naa tax murit bu nekk bàyyi ci xel. Ñoo ko damay waxtaan, maa ngi ñëw géej waaye dunduk Soxna Jaara gi ni mu riise war naa tax murit bu nekk bàyyi ci xel. Waaye avant Soxna Jaara nag, maanaam Soxna Anta Njaay Mbàkke dafa am avant Soxna Jaara. Kooku mooy aawab sëñ Mor Sali, waaye warul woon nekk aawab sëñ Mor Sali. Maanaam moom moo nekkoon première njëkke bu sëñ Mor Anta Sali, première njëkkeem. Bi muy ñëw ci kër gi, daa ñëw pour defar ay sànqalam ngir bu ñëwee laax, bu ngoon jotee mu wàccee soxna si ci kër gi, parce que doomi baayam moom la mayoon première njëkk bi. Moom sëñ Moussa Ka naan Soxna Jaara bi mu ñëwee ci kër gi, nuyu ji na ay dëkkandoom, nuyu ji njëkk jigéenam, doomi Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta mu maaram. Léegi bi mu ñëwee ba ci ngoon gi, dañoo annoncé wax ni seet bi kat nee na mënut a dem, ndax sëñ Mor Sali amul xaalis, day jàngale alxuraan rek. Seet bi nee na day jàpp ni bu ñëwee du am lu mu ko yore, waaye boobu xamul ko jàngale, xamul tamit sëñ Mor. Léegi Soxna Anta Njaay Mbàkke wax sëñ Mor Sali: man de dama la bëgg a laaj dara. Loo may laaj? Mu ne ko ndax lew naa la, ndax mën na maa nekk sa soxna? Mu ne ko waaw, yow de liñ bokk mën ngaa nekk sama soxna, ndax suñu baay yi seen baayee bokk benn baay. Yaa ngi dégg? Maanaam sunu baay yi sunu baayee bokk benn baay bokk, ndax yow Balla Aysa mii sama baay, maam Ibrahima Awa Ñang mii sa baay, ñoo bokk baay, maam Maara ma leen jur. Ba ñaa mën a nekk sama soxna? Mu ne ko waxal mbooloo mi, kilifa yi, ñu fasal ma la, may ma la soxna, ma yor la sa kër gi. Jigéen moo jël engagement bi, muy Soxna Anta Njaay Mbàkke, mooy aawab sëñ Mor Sali. Bi mu ñëwee nag yor kër gi, daal di wax sëñ Mor ni ko fii maa ngi fi doom beneen doom. Sëñ Mor ni ko fii yaa ngi fi, du ma takk beneen soxna. Waaye nekk jigéen bu ko borom këram ne doom wujj, ak mbaaxamay tax mu am ko, ak mbaaxam moom mooy bàyyi ba jamono jot mu dem jaay ay takkaan, dem ñaanali borom kër gi wujj. Mais nag waa jaaw Soxna Penda Diop nag am na ñoo xam mën naa duñu ko def, kalaasu bu sa geeg yooyu mën nañu ko bañ a def. Léegi nag yooyu Soxna Njaay Mbàkke dem kër Soxna Asta Walo, mooy turandoom, mooy yaayu Soxna Jaara. Fa la yenn ba ngoon jot, mu ne ko dama bëgg ñu waxtaan sama bàjjan. Loo bëgg ñu waxtaane ko? Mu ne ko dama bëgg Mariama mii nga may ko sama borom kër. Kan mooy Mariama? Mariama mooy Soxna Jaara. Tuddul Soxna Jaara, tuddul Jaaratulaay. Jaaratulaay garaat la, comme benn jigéen bu nekkee ci koñ bi di góorgóorlu ba dégg madame la maire, xam nga loolu garaat la loolu, mais adduna la yem. Garaat Jaaratulaay nag adduna tax ko jóg, parce que mooy dëkkaale bi Yàlla bi. Léegi ban Mariama lañ ko tuddee? Mooy yaay yonent Yàlla Isa, yaay Yeesu Kirist moom lañ ko tuddee. Yonent Yàlla Isa yaayam, mboolem jigéen ñi adduna bi, sëñ Yàlla nee na moo ci gën. Bu ñu laajee adduna jigéen ñi ku ci gën, waxal Mariama. Waxul Yàlla, waxul sax yaay yonent bi, Mariama la wax ni moo gën ci jigéen ñi. Yaa Mariamu inna Allaha astafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il alamina. Waaye li muy baax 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 ba tey déggul Jaaratulaay, li muy baax ba tey déggul Jaaratulaay, te waroon na ko mën a dégg nag, afa ko war na mën a dégg, parce que jaamu ko Yàlla la woon, dafa dem ci àll bi di jaamu Yàlla, amul borom kër, dara occupé wu ko, du togg du yàq. Bi ko Yàlla bëggee fay, da ko war a may doom ca amul borom kër. Léegi kooku nu mu amee doom? Ma Yàlla dafa mën programme te dafa aay. Dafa yebal Jibril rek ni ko dama raayal ma biiru Mariama bi. Jibril daa raay biir bi rek mu ëmb. Jigéen 9 mois la war a ëmb, te léegi-léegi dañ ko war a césarienne sax buy am doom, mais Mariama une heure de temps ci la ëmb, une heure de temps ba pare war ci am doom ci une heure de temps bi. Kooku buy am doom faaw mu sonn. Yàlla ni ko lii lu mu doon? Mu ni ko garabu tàndarma. Mu ni ko boo gësamee tàndarma gi, boo lekkee di nga am doom ci doo sonn. Wa hussi ilayki bi jisi naxlati tasaaxat alayki rutaban janiyan. Ndeysaan, mu lekk ko am doom, daal di gën a jaaxlati. Man de lan laay wax sama mbokk ya? Sama dund gi dee sax ko gën. Ma jékki-jékki ëmb fi, aw ma borom kër, njaaroo ma, am naa fi doom nii, lan laay wax su ma demee? Te maa far faatu yàlla te ni mittu xabla xaasa wa kuntu nisan man siyan. Ba mu yàgg mu daal di ànd ak doom ji rek ñëw, daal di forcé ñëw ci mbokk mi. Ñëwee, mbokk yi dañ koo tàccu ni ko: ah Mariama, juum nga de, yow sa yaay ni mu baaxee ak sa yaay ak sa baay, ba pare sa frère sax ab yonent la muy Arona, ngay ñëw di am doomi njaalo. Ndeysaan, mu jaaxle nag, xamul lu muy tontu. Loolu lañ ko wax: yaa uxti Haaruna maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. Yàlla da ko bëgg a saral, mu ne liir bi tontu la sa yaay. Keroog lañ njëkk a dégg ab liir bu wax, muy yonent Yàlla Isaa. Dafa wax ni fa asharat ilayhi xaaloo kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiya. Liir bi daal di jël kàddu wax ni: ah sama yaay nag njaalowut de, man ab yonent laa. Xaala inni abdullahi aatini kitaaba wa jahalani nabiyan ayna ma kuntu wa awsani bi salaati wa zakaati ma dumtu hayya. Kooku lañ tudde Soxna Jaara. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na ni ko Yàlla gindee ci kanamu mbokkam yi, xolam bi sedd guy, mbokkam yi xam ni njaaluwut, nu ko raw la ma Yàlla gindee ci sama biir mbokk yi man. Hadaani yàlla si haddal muntabasa min aliha fa zilahi muntabasa. Yàlla gindi na ko de. Léegi nag soxna Jaara, soxna Ndiaye Mbàkke wax sëñ Mor Sali ni ko, dafa wax bàjjanam sax ni ko damaa bëgg Mariama nga may ko sama borom kër. Mu ne ko loolu mënul nekk, ndax Mariama yaa ko jàngal alxuraan. Nekke aw sëñ Mor moo jàngal soxna Jaara alxuraan, sëñ soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Ni ko nan laa la koy mayee nga koy jox sa borom kër muy wujjeeg yow? Mu ne ko wujje taxul ma di ko ñaan si, damaa gis barke kër sëñ Mor moo yéene ko barke ba. Kon soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo li saxaar sëñ Tuubaa. Léegi bi mu ñëwee ci kër gi, sëñ Mor wax ak sëñ Mor ni ko dama laa bëgg na may soxna. Sëñ Mor Sali ni ko waaw, foo jëlee soxna si? Mu ne ko sama doomi bàjjan astawaala la. Mu ne ko sama astawaala mel ne sama mag. Mu ne waaw. Mu ne ko sëñ Mor Sali soxna astawaala magam la. Sëñ Mor Sali ndijaayi soxna Jaara la, nijaayi soxna Jaara la, ndax moo yaayam ay doomi baay leen, seen ñaari baay bokk benn baay. Kii doomi Amadou soxna Bousso la, kii doomi Balla Aïssa, maam Marama leen jur. Nijaay sëñ soxna Jaara nijaayam lañ ko jox, mu nekk borom këram. Waaye bi muy dem, yaayam da ko dox, yaayam da ko jox caqu peme, da ko takkare wax ko dara. Soxna Jaara takk caq bi. Benn bis yaayam di ko seet si, mu koy gàttandu, daal ni xaaral ma sol sama caq bi ma joxoon. Bi yaay ñëwee, soxna Asta Walo dajeeg moom ci buntu bi, gis mu sol caq bi, daal dëpp ñibbi. Soxna Jaara daal daw dab ko ni ko lu tax nga ñibbi? Mu ne ko damaa jàpp ni lii ma la takkal sa baat bi, su may ñëwaat du ma ko fekkee yow, fekk naa nga jaay ko bu yàgg, defale ko sa borom kër. Mu ne ko bu fekkoon loola antu na doo ko fekk, ndax toggal naa sëñ Mor ba tey bu ko defaral am soow du ma am lu ma ko wute, ma dem tayle caq bi ca pël ba, tayle naa ko fa lu yàgg, dem ba amatuma lu ma ko jox. Pël bee ko indiwaat ni ma jëloo may la ko, gis naa ni yow ko bëgg a liggéeyal Yàlla nga te ku nangoo sëy nga, ni ko moo tax nga fekk, waaye kon bu yàgg lay dem. Yaay ji doog a ñëw daal di yendu. Léegi soxna Njaay Mbàkke daal di ñëw sëñ Mor muy borom këram, daal ni ko dama lay may soxna. Mu ne ko yoruma lu ma ko jox, ñàkk alal moo tax yow nga toog fi. Mu ne ko loolu du amul solo. Daal di wut caqu pemem, mooy caqu or bi jamono, daal di koy wecc ko. Moo joxe premier cadeau bi, jox soxna Jaara premier cadeau, ni ko sama borom kër la ko jox, damaa bëgg ñu may la ko. Mais nag kaddu gi soxna Jaara laaj moo am solo. Da leen laaj ne waaye yéen ki nga ma bëgg a may sax, ndax moom mën na alxuraan? Am na ñooñ ay appartement la ñuy lijjanteeg iPhone 13 faaw wala bokk ci may gu njëkk gi. Ca dañu mën a muuru nag, waaye dañuy soxla iPhone 13 parce que seen bee tax. Yaa ngi dégg, dañu koy soxla. Appartement bi da ci bokk. Sa kër yaay du fa mën a dëkk parce que sa yaay daa naqari ret, manoon doo mën a sëy Tuubaa, dégg naa Tuubaa nangam nangam, yooyu yëpp da ci am. Ba pare ay murit lañu ci biir murit gi. Ca soxna Jaara Jolof la jóge, Jolof lañ ko jëlee indi ko Mbàkke Bawol, fa la ñëw. Fas bu ñu ko yéegal, bu ñu demee yàgg dañuy wàcc, mu laaj wàcc noppalu 12 at. Ñu indil ko sëñ Mor Sali. Bi mu ñëwee ci kër gi nag di góorgóorlu nekk jàmbaar. Soxna Njaay Mbàkke, sëñ Mor ni ko waa léegi yow boo fexee ba joxe can gi ba soxna si ñëw, fan laa koy dugal? Kër gi amutum néeg de, maa ngi yow képp dëkk ci kër gi, fii ci des dong yaa fay fanaan, benn néeg fam. Léegi nan lay génnee dong yi dafa dugal jigéen? Mu ne ko na ñëw rek, man ñëw gi rek mooy sama yitte. Soxna si ñëw, soxna Njaay Mbàkke bu toggee ba ngoon jot, waa Jaara 12 ans la am ñu may ko borom kër, 21 ans ci la liggéey sëñ Tuubaa mi, liggéey bu bi ci 21 ans la ko am. Sëñ Mamoor Jaara la taawloo, teg ci sëñ Tuubaa, teg ci sëñ Abibu, benn doom bu jigéen la ko Yàlla may. Doom bu jigéen boobu bi muy jógee Xuru Mbàkke di tuxu Poroxaan lañ ko sàcc. Ba fi ma waxee yow teguñ ko bët. Mu ngi tudd soxna Fatimatu Mbàkke la tudd, moo nekkoon caatum soxna Jaara di am parentelam ci bi mu feree rek lañ ko sàcc. Fi ne nii boo demee dem na feneen ba am fa njaboot, njabootam nga law nanu fi ne. Day moo tax boo gisee nit fu mu baaxee rek bëggal, bul bañ kenn, parce que xamoo fu cosaanam jógee. Kon sàcc doom yàgg na fi. Léegi nag bu doon jigéen ñi léegi, boo koy seet sa doom réer nga koy seet, sa borom kër ne la jërul xool, da nga ko naan est-ce que du yaa ko sacrifié wala nga dem tës. Soxna yéen ñi defaree doole daa métti, diglu leen kàddu yi. Maam bu sa soññi jigéen ñu diglu, nañ defar rek te noppi. Fi ne damaa ngi yuuxu fi ne. Ok, yéen a ngi dégg. Léegi bu doon jigéen ñi léegi dañuy wax ni sama borom kër ko sacrifié, buy subaa day dem xalaas wala mu dem tës. Sama borom kër nangu ta seet nangam nangam, daa mel ni juru ko, man rek maa ko jur. Waaye sëñ Mor Sall xam lu wax soxna Jaara, yow sa doom ji ngay seet noo ko bokk moom, Yàlla jël na ko, naam faatuut, waaye dañ koo sàcc, waaye xam naa ni du feeñ ca dañoo war a tuxu Poroxaan, ndax fii ñu nekk wóorul, mën nañu fee rey. Xoolal Mbàkke Bawol de, ñuy xeex ak sëriñ si ngir bëgg leen a fa àggal. Soxna Jaara nekkul nit ku sew, ki ko desee ne ba tey daa jum, dafa nekk nit ku am yaram, dafa doxi Xuru Mbàkke ba Poroxaan, looloo ko jàpp, 6 mois la fa def génn àddina. Mu nekk Poroxaan ñu sonal leen. Borom daaru gane jamono dañoo génn Poroxaan dem Gàmbi, fa lañ ko ngénte moom, dëkk bu ñuy wax Njaabakunda. Léegi nag am na ñu wax ni gaal yi mu dañuy yéeg dama ko ñëw di dugg Gàmbi ñëwaat Poroxaan, looloo ko jàpp. Waaye lu mën a xew moom doxee Xuru Mbàkke ba Poroxaan métti na, te booba benn war waaye am ca bëgg te bokk war waaye sëñ Mor Sali mukk.
Daa fas yéene dox te mi ngi ànd ak sëñ Tuubaa, daal di koy mu nekk tout tànk ànd ak sëñ Mamoor Jaara, ñoom ñëpp dem jiit leen, ñoom dem mu dem Poroxaan faatu fa, ñu denc ko fa. Pourtant du moom rek moo faatu Poroxaan de, fukki nit lan ak ñeent, bàyyi sëñ Mandumbe ci la bokk, muy Seydou Mati. Waaye soxna Jaara rek ngay dégg parce que ña fa faatoo amuñu doom ju mel ni sëñ Tuubaa, moo tax doo leen dégg. Moo tax jigéen daa war a góorgóorlu. Soxna Jaara nag yii da ko defoon mu nekk ab liggéeyam, parce que dégg nga ñu ni mos nay tàngal café ngir bëggal sëriñam, kenn dafa xaar gaalam. Gaal jamono ji mooy armuwaal, mais armuwaal jamono ji xar ko nag, xar ko ngir jënd matt nag ngir tàngal café du ak nite, parce que dañu ko defar ba àgg def ci xaalis mu defar néeg bi. Kon boo ko xaree da ngay sonnaat, waaye ku mënta xar gaal mën a sar sab gaas nag ngir Yàlla moo ko wecc. Maanaam gaal ga soxna Jaara xaran sar sab gaas ko wecc, te dañoo gaaw ci gaas bi jeex na. Duñ xalaat sax ni paset bi 3000 ci xaaral ma sarse ko ci ba liggéey bu sëñ bi laaj waa gaz bi da ngay jeex na, mu ne ko samaa ko sarse woon. Xoolam sedd guy day am yéere pour jox la. Boo xoolee soxna Jaara loolu la rawee nit ñi. Xuru Mbàkke gi ngay dégg fa la sëñ Tuubaa defee lépp lu tu tànk war a def, fa la ko defee ba xaw a dëgër. Waaye soxna Xujja Mbàkke mi ko doon boot ci ginnaawam ci suñu nopp nee na musuma dégg mu jooy. Nee na su ma ko mosaan teg sama digg ginnaaw gi sax di jaar ci mel mbedd moo xam daa ami caaxaan comme ay lambo yooyu day yëmbatu ba ma xam ni fii neexu ko, su ma dëppee mu noppi. Moo tax bu mosaan ñëw seet sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa day jug yóbbu fa la siyaada ga daal di beroog moom, mu ñëw mu tere ko teraanga ju bari ni ko fàttewuma la ma doon defal cag ndaw, yaa ma daan taxaw ak a bari ngor nag. Waaye yooyu daa am solo di mat wax jigéen ñi. Soxna Jaara nan la jàppoon borom këram. Xoolal lii de, ab aawo moo dem jëli soxna Jaara. Te jigéen ñi bari ci ñun am nañu borom kër de, waaye xaaj bi bu ñu demee Poroxaan mercredi, jeudi, vendredi, samedi ñu ñibbisi. Koo ci wax bi nga demee Poroxaan kat yow sëñ sa borom kër gi takk na ñaareel, waaye dañ noon doo na nga bàyyi wu ñu wax la ko, day fay wala mu ñaan baat. Te ki mu fekkoon Poroxaan deuxième femme la woon, waaye am jom mën a liggéey nangoo sëy moo tax moom sëñ Tuubaa. Moo tax yooyu daa mat di bàyyi xel. Léegi soxna Anta Ndiaye Mbacke xool liggéey bi mu def nii. Moo tax bu ma saan ñëw ci sëñ Tuubaa di ko laaj ni ko dama bëgg nga waxtaanam ci yoonu murit, sëñ Tuubaa danaa dama laaj bàjjan Anta Ndiaye, fekk na commencement ba ba ci mujj gi. Lam defee sëñ Mor Sali moo tax mbooleem soxna sëñ Mor Sali moo ci mujj gën a àddina. Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal ñu yóbbu ko deqali denc ko fa. Dañoo gas bàmmeel ba mu xóot, bàmmeel bu mag, ñu teg lal ba sëñ Tuubaa daan teggi téeram ca Gabon, teg ci néew bi door a suul. Benn néew musam lii mel na moom moo ko am ca ma nga deqali ca wetu sëñ Mor Sali lañ ko denc. Sëñ Tuubaa ngi njaareem yàpp lañ nañ ma ko yóbbu foofu dencal ma ko fa, te na ngeen ko defal lii. Moo tax nit ku baax, nit ci boppam daa war a bàyyi xel, surtout jigéen, bàyyi xel ni moom li mu am kenn amu ko. Dénkaane bi tax ngeen sukkandiku ba tudd seen tur lii, sëñ Tuubaa ki mu ko doon dénk du woon gone, parce que soxna su baayam la. Soxna boo waxee soxna su baayam mooy soxna Penda Diop, soxna sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor la. Sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor moo sëñ Mor Sali ñoo bokk bàyyi, moo jur bàyyi sëñ Cerno Gelengal, moo jur sëñ Mudu, sëñ Abib imam. Sëñ Abib moo jàngal sëñ Sayu, sëñ Bulaat, sëñ Mbacke Madina, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ñu bari ci yoonu murit. Mais ni moo jàngal sama waajuru góor, ñu bari moo leen jàngal ci yoonu murit. Kooku sëñ Mbacke Kajoor mooy seen baay, moo jur soxna Mbeen, soxna Xujja Mbacke, yaayi soxna Mbeen Ngaabu mu sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor bi muy jébbalu moom sëñ Tuubaa da ko bind leetar ni ko ki la bind leetar mi ngi tudd Ibrahima Mbacke, bokk ci askanu gor, maam Maaramay sama maam, Balla ay saay sama baay, maak sa baay nu bokk baay, muy sama mag. Sa baay nag moo ma jàngal alxuraan, jàngal ma xam-xam, ba pare ànd ak man kokki ñaani fa wérdu xaadir ca maam ma Samba Ceebo. Waaye sunu doom daa gën a jamono gën ñu ragal Yàlla, lu ma jàppoon bàyyi naa ko jébbalu ci yow maak sama njaboot. Ko sa baay gëme nii, ku la gëmu du la saf nag. Sa rakk baay ku mu gëme nii, wala ku la gëmu du la saf. Moo tax mu mat a bàyyi xel yooyu daa am solo. Soxna Jaara dund gi bariwut, bu fekkoon daa dund 99 ans sax mu neex, waaye daa gudd fan 33 ans yoo xam ne bàyyi nga fi mbër mu toll ni sëñ Tuubaa ba tey ñëpp di ko bëggee. Li man ci turandoo ci àdduna gis ñu jigéen ko am. Pourtant turandoo Mariama sax amu ko. Li man ci turandoo kenn gisul lu ñu toll. Turandoo yi bari la am, moom la ko Yàlla dénk. Lu tax mooy jëf jaar yi daan nangoo jaamu Yàlla. Te ci ndawam lay wax sëñ Tuubaa naan ko gaa yi Yàlla yi ñoom dañuy fanaanee taxaw ba asamaan set. Sëñ Tuubaa xamul lim ko wax lu mu doon. Fekk soxna Jaara julli la koy wax, julli, waaye day dem ci ginnaaw kër gi moom sëñ Tuubaa taxaw fa. Soxna Jaara day yeewu di ko xool fu mu ne, bu gëstoo gis ko ca ginnaaw muy taxaw, mu ne ko looy def fi? Mu ne ko yaa ma waxan ñu baax ñi dañuy fanaanee taxaw, ma bëgg a baax rek. Ca 7 ans la am. Mu ne ko déet, waaye ñooñu duñ taxaw rek, dañuy julli.
Ci sunuy nopp nag, bi mu ko feralee ci saayir, nee la bàyyi tëdd ci kaw lal bi, ci suuf lay tëdd, bu ko de boppam kaw lal bi. Ba pare musu ko sonal tamit, musu ko sonal, musta sonal Sëñ Tuubaa. Léegi nag Soxna Jaara dafa defaat beneen affaire, moom daa dem jëli rakkam indi ko ci kër gi, mu nekk troisième femme am. Kan mooy rakkam? Mooy Soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa ak maam mooy yaay maam Cerno, moo Soxna Jaara ay doomi ndey lañu. Kii doomi ab Salawbe la, kii doomi Astawaalo la, te ñoom ñaar Ahmadu Soxna Busaay seen baay. Moom la jëlee indi ko ci kër gi. Léegi nag Soxna Njaay Mbàkke daa defaat lu gën a rëy loolu, ndax sëñ Moor Xaadima Jaxate Kala dafa ñëw ni ko dama am sama rakk ju ma, sama doom ju ma la bëgg a jox, sama doom yi maga sax, muy Soxna Absa Jaxate mu jur sëñ Seex Absa, doomu Ibrahima Jaxate la, sama mag, ma bëggal la ko dénk mu bokk say soxna. Sëñ Mor ni ko man sëñ maa romb ñeenti soxna am naa ko pere, Yàlla da koy tere. Ndeke Soxna Njaay Mbàkke dégg na ko, ñëw ni sëñ Mor soxna si la Xaadima Jaxate Kala wax, demal nga jël ko indi ko ci kër gi. Mu ne ko damaa feesal. Mu ne ko déedéet, feesaloo de, man mii ngay may sama baat, ma ñëw ci kër gi des fi di la liggéeyal, kenn du xam ne doo sama borom kër, ca nga jëli ko. Wax wax mu ne ko danga may defal loolu. Xoolal kooku moo defar kër ga, moo ko mujje. Waaye Soxna Jaara moo am sëñ Tubaa, moo tax doo dégg kenn di wax Soxna Njaay Mbàkke, waaye moo defar kër sëñ Tubaa ga. Moo tax maam si Xanta bi muy ànd ak sëñ Tubaa ci ndawam day jàpp ci genn fas wi daw. Ay mbokk ni ko kaay, mu ñëw, mu ne ko Seex, mënoo bàyyi sa mag ji nga topp, boo ko bàyyiwul di nga gàlli de, sa morom yëpp jàng noonu nga topp ko. Maam Seex Anta dem wax ak ñoom, daal di ñëwaat, sëñ Tubaa taxaw di ko xaar ak nit woon te gore, ni ko Seex, mu ne Mbàkke, mu ne ko ñeeluñ la wax, mu ne ko doxal dàqal fas wi ñu dem, ñii Mbàkke jërul ñoo tontu. Sëñ Tubaa daal di wàcc fas wi, ni ko bu ma waxul luñ la wax duñ continuer. Mu ne ko ñoom de dañ ne ma maa la gën, maa la gën, waru ma laa topp, su ma la bàyyiwul dinaa gàlli. Sëñ Tuubaa daal di ree ni ko lu tax ñu ne yaa ma gën? Mu ne ko ñoom nee nan sama maam bërgël ma fint ñang buur la, moo jur Awa Ñang, Ibrahima Awa Ñang, Anta Njaay Mbàkke sama ndey, te yow ama maam yi buur sax yow, kon waruma laa topp. Mu ree ni ko man sax seeni wax ñoruma, waaye li nga leen tontu rek ma ñor Seex. Mu ne ko ñoom dama leen wax ne yow da nga maa jaral moo tax ma topp la. Mu ne ko waaw góor, su ma jaral loolu fii la ñuy tàqali ko. Léegi nag ndeyam moo ñëw njaareem, Soxna Njaay Mbàkke ni sëñ Tuubaa man de leen ma fi indi. Sëñ Tuubaa da ko warmaal ba da ko siggi xool ko, mus na ko dalal ab néeg ci Daaru Xudoos, ba mu fa duggee la fa sëñ Tuubaa araama la duggaat, wax ne sama soxna si bàyyi fi duggoon duy teggin mi fi duggaat, bagage yi du ko noonu la ko bàyyee. Léegi mu ni sëñ Tuubaa sa rakk ji moo ma fi indi, damaa gis teraanga ji bari lool, mbooloo mi topp ko, ay waaye mbaaru sa rakk ji lim nar a yomal xiyaam da nga ko jox fii. Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, joxuma ko de, sama rakk ji Seex Anta de ya li nga liggéey sama kër baay ba tey Seex jotugu ci, ndax yaa defar kër ga. Seex li ma liggéeyal man ba tey joxaguma ko fay gi, te Seex jaamu ko te Yàlla fayagu ko. Xam nga lu muy barkeeloo ak teraanga ju bari ji? Maanaam mu ne ko mooy jaral na ma jama waxan ban ànd ca fas wa, nee na mooy teraangaam ju bari ji. Kon yooyu daa mat di bàyyi xel. Ba pare safar gi am na njàngat mu rëy mu ci am. Njàngat mi mooy sëriñ bi taw yi di am nii bu mu ñu yéem, ndax sëñ Tuubaa le 10 août 1895 bi mu génnee Mbàkke Bari Jolof, fajar teel la génn. Yéen ñi yori doom, jàng leen seen doom yi, bu fajar jotee ngeen yee leen ñu dem julli ji. Parce que sëñ Fallou ak Cheikh Moussa Karim bi sëñ Tuubaa dem géej juróom-ñett at lañ am, te bi seen bàyyi départ fekk nañ ko, mooy fajar bi ñu jullee fajar ba pare, kon dañoo fekk julli gi nekke. Sëñ Tuubaa moo leen ni pëkk pëkk ni leen dem leen julli ji. Ba pare bari yërmande, xoolal sëñ Baara bi yaayam nelawee, bu asamaan setee sëñ Tuubaa moo ko yee, bu fajaree mu ñëw mu sëlëm ko jox ko mu galax ndiku, mu dugal galax ndiku ko daal di koy jox. Moo tax sëñ Baara wax ni ci sama ndaw damay teel a gis laxul moom foofu, ndax dafa sëñ bi dafa daan sëlëm ni ko ñëwal toog nii. Ba pare bari ngor nag, jigéen ñi ko Yàlla booleel mu ànd ñoom muy jigéen ñi barsàq yi, amu ci kenn koo xam sëñ Tuubaa wonu la ngor. Daa xëy bis woote daal ni tey il faut kenn demal ma barsàq. Loolu nag daawoo ko dégg ci ku dul sëñ Tuubaa. Woo sëñ Fallu, woo soxna Awa Busa, woo soxna Mintaloo. Soxna Mintaloo ni soxna Awa Busa, yow de sëñ Fallu rek nga yor ci tut tànk ak Mariama Kunta. Dëgg la sax man maa ngi ak sëñ Baara ak sëñ Mourou Moustapha, waaye baal ma demal sëñ bi. Soxna Awa Busa moo boole sëñ Fallu, moo déedéet, moo boole soxna Mariama Kunta, sëñ Baara ak yaay ak sëñ Mourou Mamoun di nampal. Yaay sëñ Mourou Mamoun daa nelaw, soxna Buri Kanni. Sëñ Tuubaa ni ko loolu day métti ñetti nit, daal di jël yaay sëñ Buri Kanni jox ko waajuru sëñ Gede mu yor ko. Léegi nag sëñ Baara loolu da koo neex ba tuddoon na soxna Mariama Kunta juróom-ñaari doom, ni ko ndax musoma si ci weenu soxna Busa, juróom-ñaari doom la ko tudde ndax war ma. Kooku moo ko sëñ Fallu bokk ndey ak baay. Yu mel noonu nag sëñ Tuubaa da koy def lu bari. Bi soxna Mintaloo nelawee, sëñ Tuubaa dem na ba géej ba ñibbisi, day nekk njaareem sax, buñ jàng alxuraan pare wala ñu jàng xasaayit, day joxe suuf ni neen ko tifli fii, bu noppee mu jox kenn ni ko yóbbul ma ko ca barab bu Amintaloo ba. Loolu ngor la. Am na góor ñooñu buñ la takkee booy gën a ñu lay fàtte.
Waaye moom daa bari ngor, dafa bari jom, ba pare bëggul gàddu àq. Xoolal bi mu demee géej rek, Sëñ Tuubaa 5 ans la def géej, kenn xamul ci moom dara, ñëpp foog ni daa faatu. Benn bis la dégg kuy wax olof, ñu ko wax Ablaye Ndour, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko ba ma fi ñëwee ba tey musuma dégg ku ni ma dama ni ma ni ko maani moo tey laay doog a dégg ku wax olof 5 at Yàlla. Daal di koy jox leetar ni ko yóbbul ma ko Sénégal. Xoolal lam bind ci leetar ya la mu amee solo. Benn bi jox ko Maam Cerno, benn bi nga jox ko Ibra Fall. Maam Cerno ne ko na wax sëriñ sa ñu jaamu Yàlla ba pare, nañ wax seex yi nañ toog rek la bàyyi wëreelu bi. Dégg nga loolu, nañ bàyyi wëreelu bi ca toog muy dëkk jaambur yi ngi dem. Te boo noppee soxna ya ma fi bàyyi woon ngay leen jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, bëgguma gàddu àq, te kenn ku nekk nga joxal ma ko 100 dërëmi ngurdu mu doon ab yóbbulam. Boobu jamono mooy nit jox la, nit may la baat ba pare jox la 5 millions, 100 dërëmi ngurdu bokkal ki ne loolu lay tollool. Nit may la baat ba pare jox la loolu. Sox xam nga Sëñ Tuubaa yaa xam li xew, ñàkk lekk yàpp day naqari lam xel. Mooy bu ñu boon la ko wax, nañuy lekk ndawal ba pare. Ñoom damaa bëgg ñu mën alxuraan ba pare, damaa bëgg nu yaru. Bu la leeree ñu mënuñoo mën alxuraan, da nga feex ba lan yaru. Jàng baax na waaye yaroo ko gën. Moo tax boo dee ñëw ci jawaab bi, ñu lay jàngal ay teggin, di wooy conférencier, di def ay discours, di la wax li Sëñ Tuubaa wax ci soxna, nga ne yaru nga ca. Boo demee seen kër, bu sa yaay waxee nga sànni koy loxo, loolu du yar de. Kon parce que li nga doon jàng fi amul njariñ, da ngay dem rek di théorie waaye pratique woo. Moo tax Sëñ Tuubaa dañuy na fexe ba nan yaru, nan jàng. Bu fekkee yëpp mën naa ñàkk nag, na nga fexe ba nan yaru. Bu ñu jàngul sax neex na ma, waaye nan yaru rek. Waaye bi mu ñëwee fekk na yëpp am, Sëñ Fallu ñoom yaru nanu, jàng nanu, silwise nanu, ba pare neex nanu xel, kon buunuñu. Te Maam Cerno danu mu yàgg ci am sàq la fanaanal Sëñ Fallu. Sëñ Moussa moom mi ngi ci bunt bi la toog tëdd ba asamaan set. Ay doomam sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Abib, ñoom toog ci biti ak fanaan ci biti ak moom. Te pourtant ñoom ñooñu ñoo bokk ab juddu, parce que sëñ Tuubaa ak Maam Cerno, maam sëñ Tuubaa gënewul Maam Cerno ndey ju baax ak yooyu ak juddu ak deret, parce que seen ñaari ndey ay doomi lay doon, ñoo bokk fenn fu ñu saanoo. Waaye li mu ko toppee mooy Yàlla la ko toppee. Bu doon loolu, sëñ Mbàkke Buso du jullee sëñ Tuubaa bàggal ca doomi bàjjanam, musu ko kale, jullee ko ba àggal wi ñu ko ni ab taawam jox naa ko sama bopp àdduna ak alaaxira. Loolu Yàlla la waaye du àdduna, du juddu tamit. Kon yooyu daa mat di bàyyi xel. Léegi sëñ Tuubaa bi mu déparé nag, tubaab yi koy jël si mat nañ 300 personnes, ku ne ngi yor fital. Pourtant jëru ko woon de, fital yi ma am naa toog bañ a ñëw, parce que ki ñuy jël si moom du daw. Te sëñ Tuubaa bu ñu ko joxoon convocation mu neex, dañ koy jox mandat dama ni mooy dem leen jëlee ko, bu bañee ngeen mënate ko. Waaye walaay xamuñ ki nu jël si. Biñ ñëwee ba jël si ko, ñëpp ngi taxaw, mu ni Maam Cerno te maa yéen a yam nag, kuñ ci jox convocation xasaayit goo xam di nga ko jàng ngir da ngaa ruuju suba wala ko wala li nga woo jëwriñ dama suba dañ maa woo, ku ne di nga ko woo. Mais sëñ Tuubaa xam nu mu def, dañu Maam Cerno tàllal leen seen yoxo yi ma defal leen ñaan, te moo war a wujj kat ba pare, xanaa kooko war a yittewoo ñaan. Mu ñaan ba àggal, daal di ràmbal aw fasam, xamdulillahi, war ca fasoo ngelamu. Tisbaar la àgg jeewal. Mu ñëwee jeewal daal di julli tisbaar ba àggal, takkusaan di bëgg a jot, tubaab yi daal di ñëw ni ko waajal ñu dem. Muy leen déedéet, Yàlla ma jox ndigal, nee na fii ay fanaan. Sëñ Tuubaa nekk avant muy dem géej mi ngi wax ak Yàlla ba mu ko jox ndigal, fii laay fanaan. Ñu ne ko baax na. Nee na tubaab yi bëgg maa lor, waxtaan seen biir, ku ne yor sa fital. Lii ma leen di jox nag, sëñ Tuubaa nee na moo tax mënuluñ ma dara. Jullit bu nekk boo amee njàqare ci yéen dee ko jàng, boo amee jafe-jafe dee ko jàng, boo nekk ci xaqat dee ko jàng, boo demee ci barab ci ñëwoo fa dee ko jàng, kenn du la agressé. Mooy sëñ Tuubaa nee dama jullu penku daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, 50 fois, raay sama kanam. Nee ci sensé tubaab yi seen xol yi tëf tëfi, seen fit yi ñu daal di may ragal ci sensé ni ma baax na, mën ngaa fanaan. Ma fanaan ak ñoom. Sëñ Tuubaa nee daa fanaan taw suñu kaw maak ñoom ba asamaan set. Tubaab yi mu fanaan taw ba asamaan set. Bi ñu xëyee suba moo jiitu sëñ Tuubaa, kenn daw ko jiitu buy dox, déedéet. Loolu sëñ Saliou rek laa gis Yàlla defal ko ko. Boo duggee internet ba xool ay vidéo am, ñi muy toogal moo leen di sut, buy dox ñi muy dox, ñi muy taxawal, ñi muy àndal moo leen di sut ca kaw. Bind boobu nag ku dul yonent bi Yàlla bindaloo noonu. Walam yakun mu taama, walam yakun mu kalsama, bal faaxa kulla man sama min muntami li aadami kaana yatoolu kulla man macha fi kulli faman wa kaana waasi'an hatta yadda ko bi tabasumi. Bu ree day muñ. Yooyu dafa am solo. Léegi sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee jeewal fanaan ba xëy suba daal di woo tubaab bi, ñu leen waaj leen ñu dem. Moo leen yeekat, moo leen yee de, ñu yeewu, ñu jiitle. Biñ demee ba mu yàgg, benn gëléem dogale leen, dogale sëñ Tuubaa, dogale tubaab bi. Sëñ Tuubaa day taxal aw fasam, walaay moom du dóor sax aw fasam, day yéeg rek. Ali la koy wax benn yoon, fas wi du taxaw. Tubaab yi dañuy dàq ba sonn ca duñ ko dab. Biñ ñëwee gëléem gi dogale leen, gëléem gi daal di yuuxu, mu wax gëléem gu nàññ. Sëñ Tuubaa wax interprète bi ndax laajal tubaab bi ndax dégg nañu waxi gëléem gi. Tubaab bi ni ko gëléem du wax, waxal leneen. Sëñ Tuubaa neen day wax kay, xanaa yéen a ko déggut, waaye gëléem day wax.
Tubaab bi ne ko léegi yow waxal lu gëléem gi wax, yow mi ko xam. Kon mu leen gëléem gi di waxam ji dani yuuxoom gi lan genn kàddu la wax: man de tey laa waaru, ba ma juddoo ba tey musuma gis ay xar yu jiital gaynde, ay xar yu jiital gaynde. Waaw, ñu dem Ndar. Sëñ Tuubaa weeru safar gi Ndar la ko def ba mu jeex. Xam nga ñun ñoo ngi safar, moom weeru safar gi Ndar la ko def ba mu jeex, fa la gàmmoo. 38 jours la fa def. Bi mu gàmmoo ba àggal nag, ñu ne ko da ngay dem Ndar, da ngay dem Ndakaaru. Ñu doo ko ci saxaar goo xam ne saxaar gi dañ koy xam ak matt, sunu maam yi lañ jàpp jaam ñoo koy xam ak matt. Fi ñu ko dugal xar yi ak bëy yaa fay dugg, bokk ci loxo yu baax yi, mu la wax pour gon foofa ca Sëñ Tuubaa dafa civilisé, du sol yére yu buubu, ay yéreem day yem bu ci ay dojoram, noonu lay soloo. Lu weex lay soo lay doon wala bax, du sol benn couleur, weex wala bax lay doon. Léegi sëñ bi ci biir saxaar gi foofu la dugg, nee na su ma naree àgg suuf dinaa taq ci nefere yi bàyyi ma yi, bi ci des mooy sama yére yi dina taq te dama bëgg a julli. Su ma naree dem ba àgg suuf, nee na tubaab, benn tubaab da koy xëcc ni ko jugal taxaw, xanaa xamoo prisonnier nga. Nee na ma jugaat taxaw te damaa woor kooru ngatt nga jeudi boobu nag. Ñaari gaal laa yor, gaal gu nekk mën na 50 kilos, maa ko rufoo samay mbagg ca moom 33 kilos la woon. Sëñ Tuubaa réyut. Bi mu ñëwee ba Ndakaaru, mi ngi fi ñëw waxtu 17 heures, 18 heures, heure bi di xaar dog jot. Instant bi ku wooroon ba ngoon jot da ngay bëgg a toog benn place pour ngir buñ noddee nga mën a barkeelu. Nee na ñu ne ma kaay ndogoo ci néeg bi, ma ñëw nekk kaa jël jóob la, néeg bi 2 mètres carrés la, bu doon 2 mètres kese daa xat, waxu laa 2 mètres yuñ carré. Nee na bi may dugg mënumaa dugg baax, dañ maa buux pour ma mën a dugg. Bi ma duggee gis sama deret ji mu tàq sama yére yi, sama tànk bi mu jàmm ba sar, au lieu que mu tourné waaye daa dugg fa yéene kàbbar julli ñaar rakkaay naafila Baqara ak Ali Imran. Loolu du naafila gone. Bi ci des mooy keroog bi ñu koy génne foofu di ko yóbbu ci gaal gi, tànk bi dañ koo bandaas ndax ay métit. Mu dugg ci gaal gi ànd ak ñoom. Nee na ci biir gaal gi lañ ma waxee ne ma ndax xanaa xam nga ne Gabon nga jëm Gabon. Nee na ci gaal gi laa ko déggee. Nee na may leen xaw ma fuy Gabon. Ñu ñëw ba Karambasa, nee na benn waay ñëw di ma saaga, di ma dagg wax ju ñaaw ci biir gaal gi. Nee di wax kaddu yu ñaaw, Yàlla bëggul ma dégg kaddu yu ñaaw yi, tax mu def buur bi, buur bi la def ci gaal gi ba waa ji mujj dem. Moom lay wax ci ay sami ni mu ni asabu ani law fii Karambasa, Yàlla demal na ngóor sa ka ma doon léwtoo man ca Karambasa, xablu mu bari si wax ni xal basa fu ne escale na fa. Bu dee julli ci géej gi, mi ngi ko defee diggante Conakry ak Sénégal. Sëñ Tuubaa nag du toog amu jot di ko nettali ak di ko bind. Sëñ Moulay Bousso la ko wax, sëñ Moulay bind ko. Li tax mooy bëggu ñu jàpp ñu da koy ndamoo, parce que comme mi ngi fi jóge rek murid di ko ndamoo, moom bu ko ndamoo woon kon day raw ndamu de, waaye moo tax du ci waxtaan. Léegi nag julli gi yomb naa firi. Mooy tubaab bi yóbbu woon sëñ Tuubaa mi ngi ci biir bato bi. Bato bi moom 100 oto bato mën na ko indi Sénégal ca du diig, du diig, te Yàllaa ko téye ci ndox mi de, parce que xam-xam bi ñu ko defaree tubaab yàlla leen ko jox. Tubaab yi moom bato bi musu ñoo jaamu Yàlla, seen jëb bi musu ñu ko dëpp fi suuf. 33 kilos yi ñu àndal muy sëñ Tuubaa ba mu gënee jamono ba foofu mu toll 40 ans yi mu am noonu di julli ci géej gi, musta mooy Yàlla ci dundam. Xanaa Yàlla soxorut ba koy soxal moom di bàyyi tubaab yi ci kaw géej gi. Ah, Yàlla soxorewut noonu de, moo tax mu far ak moom bàyyi ko mu julli bàggal ba pare. Noblesse gi mu def nag ànd ak derbeeg ak gaal gi, bi mu jullee bàggal, au lieu que mu teggi, sëñ Moussa Ka nee na ko kabar ca duus ya delluwaat ca gaal ga, gore rek la tee rey noonu diigal gaal ga. Loolu yëfi noble la. Mu dugg ak ñoom, bi ñu demee ñoo ngi ko dalal Libreville, teg ko ci benn banc tabourier. Banc tabourier ku nekk ci kër xam nga ko, moom la ñuy toog bu ñuy añ. Teg ko ci banc tabourier ni mu taxaw, ñu takk ko ci garab gi, ku nañ jox la fi tal ni la mën ngaa tiire fu la neex. Sëñ Tuubaa nee na ñoom loolu bi ñuy xew bisu mardi, sëñ Tuubaa moo bind wax ni bisu mardi leen Yàlla gàcceel fi sama kanam, wahaba lillahu fi sulaasa maa yuxrijul asata wa salaasa, ñëpp am gàcce fi sama kanam, ku ne sag fital dal sab dënn. Léegi ñu dem yóbbu ko Mayomba. Mayomba sëñ Tuubaa 5 at Yàlla la fa def, ci garab mango lay fanaan, taatu garab gi, mooy toggal boppam di fóotal boppam, mooy dem ci tefes gi yéeg jël ay yéreem sumb ko ci tefes gi fóot ba mu àgg, mu ñëw daal di weer fee, daal di ñëwaat toog ci ay téereem. Ba bis muy taw taw métti, taw bi daa bari lool parce que Gabon wii maa lay taw. Sëñ Tuubaa nee na xam naa samay téere mën naa yàqu. Mu wax benn rëbbkat ni ko ndax mën naa am fu ma fanaan ba suba, téere yi dina yàqu de, ci laay tagg Rasul lay, sama kaamil bi mën naa tooy, man sax waxuma sama jëmm, naa téere yi am fu ma fanaan rek, man mën naa fanaan ci taw bi ndax yàgg naa fi fanaan. Nee rëbbkat bi ni ko man daal aw waañ laa fi am, waañ benn néeg bi sama soxna laa fi tëddal, mën naa laa jox daal waañ yi. Mu ne ko baax na, bëgg naa. Bi ko tubaab yi yëgee, ki ko joxoon waañ wi tëj nañ ko ci 12 at, 10 weer ak lañ ko tëj ci loolu. Lu tax nga fanaan lu fi sëñ bi? Léegi sëñ bi dañ koy jox xaalis boo xam ni 10 dërëm weer wu dee wu nekk ngir moom lay dundee, waaye da koy sànni, du ko jël. Fa mu ko daan sànni, boo demee Gabon fa la ministre des finances fa lañ ko def, parce que daa barkeel. Léegi xaalis bi waa ji da koy sàcc tamit. Loolu bokk na li tax ñu tojaale ko, mooy ki ko doon sànni foofu. Benn bis dañ ko dajale ba mat, mu mat 600 francs, mais weer wu nekk 10 dërëm, Un an bi 600 la. Tubaab bi ñëw fekk ko mu julli bay ñaan, mu ne ko def ko ci ngise ni ko am xam naa ne yow xaalis rek nga ñaan sa yàlla ji. Sëñ Tuubaa da koo mere ba day jël xaalis bi sànni ko ci jëbi, jëbi dagg. Tubaab bi dem porté ko plainte. Sëñ Tuubaa day jógee Lambaréné di dem dëkk bi ñuy wax Njale di wuji plainte bi, 50 kilomètres aller retour la koy dox. Ki ko plainte woon dañoo dem yàgg kenn tegatu ko bër, moo tax ñu annulé projet bi. Moo tax la sëñ Samba Diarra may waxoon ni ko ku ma la jël nga ni ko cas sànni ko mu ni mes mbaa nga labal ko ba mu ne meng yàlla ak sa barke ma la gëm. Noonu la sëñ Tuubaa def.
مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله. أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله. يا خلاص البيئة كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. يا قليل أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل ناسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق.
Comme ni ko amalee ci suba ba tey, waa daaira Jawaabu Soxna Penda Diop jàng ak jàngale, tarbiyo ak teggin, ñu yewoon fii tey ci Masalikul Jinaan ngir lan? Ngir safar màggal bés bi nga xamante ni moom la ñu sëñ bi jagleel, mooy 18 safar. Ci suba ba tey nag ñu ngi ko ànd ak waa daayira Jawaabu Soxna Penda Diop. Togg nañ fi ay bernde yoo xam ne macha Allah takku na, ndax togg nañ fi ay ndékki, defar nañ fi ay añ, waaye reer yi moo ngi nii itam ñu koy jox sunu mbokki taalibe yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biti. Waaye tamit di wax ne jàng nañ fi itam ay xasida yoo xamante ni ñu takku la, waaye itam jàng nañ fi lan alxuraan, ndax kat bés bi nekkul ne bernde kese la, waaye xasida ak alxuraan, ndax sëñ bi ba muy dem dafa demoon liggéey li kan njabootam. Bi mu dellu see nag, mbégte moom nga xamante ni moom la ñuy màggal mooy le 18 safar, moom la waa daaira Jawaabu Soxna Penda Diop amaloon fii ci Masalikul Jinaan. Ndax képp koo xamante ni ab murid la, nee na bu fekkee ne mbégam sa mbég la, kon bés bi bu ñëwee da nga ko war a àndal ak moom, santale ko. Sant gi nag lépp mi ngi ci biir, lu waay mën mooy bernde, jàng xasiida, waaye itam jàng alxuraanul karim. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
أنت الولي لاسي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأميد لاسي، أنت الأميد لاسي، وجدت لي لآمن بلا قرور وخير المكر يا الله. أنت الولي لاسي لا أتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأميد لاسي وجدت لي نعم.